Assalamu alaikum, mbokk yi. Welcome back to the Jollof Football Bantaba YouTube channel. This is the Gambia Football Show, as usual, every Sunday. And today I'm with my co-host, Coach Che and Seni, usual. And Space TV has joined us today, you know, to discuss about Gambian football. Ñu discuss about yëngu-yëngu Gambia. Xam suma mbir léegi-léegi su ma neexee ñëwee English, su ma neexee ñëwee Olof. Waaye nu mu fa demee, Coach Che, nuyu naa la.
Caama, fay naa la, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Seni, di nuyu Kebe. Welcome to Jollof Football Bantaba YouTube channel once again. Xam nga, fii seen kër la. Di nuyu si audience yi, ne welcome to the Gambia Football Show. Naa ko di brought to you by Jollof Football Bantaba, the home of Gambian football. Ne dem naa si ko ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey maa ngi sawar.
Waaw, asalaamaaleykum, noo ko waxee. This is the final Gambia Football Show of 2023, guys. Man moom, I'm very close to the new year. It's just about 1.5 hour away. Xam naa yéen a ngi xaar about 12 hours plus. Man maa ngi, man almost maa ngi si biir. Xam ngeen suma affaire fii nii rek. Waaye Seni, welcome back, welcome back. Nuyu naa la.
Yeah, happy to be here as usual. Nuyu naa ci ak suma koto bi tamit, xam nga, you know. So I'm quite happy to be here, you know, as usual. Like, you know, nuyu naa ñoo xam ne they are also watching. So I'm quite happy to be here as usual.
Yeah, always happy to have you around. Space, Space, welcome back. Gëj nañ laa gis, gëj nañ laa gis. Nu mu fa demee? Yaa ngi baax?
Sama waaye kontaan naa trop maana maa ngi nuyu everybody, including Che, suma brother Seni, you yourself ak ñu ñoo déglu. Yes, nice to be back again rek. Comme ko dee waaye all the time, xam nga, daf dee nice pour ñuy am this kind of show yi nga xam ne at least pour, xam nga, people bi wala public xam lu nekk di xew in Gambian football, xam nga, si biir ak si biti. So si gàttal daal, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp ñu ñoo seetaan, di leen wan ne xam rek, you are welcome.
Yeah, everybody's welcome. Tey we are trying the Instagram. Last week, I tried to put it on Instagram. It was not working. So if you are listening to us from Instagram, yeah, nuyu neen la. Facebook moom suñu gars yi, they are regulars and the guy yi YouTube bi. So tey lañ mooy first time ñu dugg si biir Instagram bi, guys. Bring in your comments if you have questions. Ngeen bring ko up, then we will, xam nga, ñu neen def lu ñu war a def rek. Tey topic suñu am, of course, Gambia football fu mu nekk nii, xam nga, we are in the middle of something massive and everything is mi ngi busy, everything a ngi jaxasoo soo ko seetee, but there is a lot to talk about. Scorpions yi, gis nañ ne gaa waroon a dem camp Saudi Arabia, camp boobu noonu ba léegi gaa ngi biir Banjul. But yesterday, seen spokesperson bi dem na clarify what really happened. And then FIFA report bi last week discuss nañ ko, but it was very new, so mënuñu woon a dugga deep into it. So neen si laat, neen si ñambasaat tey ñu seet league bi, GFF League bi, gaa ngi on a break right now. This week there was no league games, gaa ngi on the festive break. Te mu end month la tamit, which we, Space TV, with collaboration with us, the Jollof Football Bantaba, dañ dee def lifi naka player of the month bi, nominees yi ak yooyu noonu. So neen discuss loolu noonu ba pare tam Space ak ñu amal yeneen, because 2023 has been a massive year for Gambian football. Space dina bëgg a waxtaan about, xam nga, some of the players yoo xamante they have significant progress si biir 2023 bi. So loolu yëpp nañ ko bëgg a discuss. And of course, the foreign based players tamit, end of month la, so ñoom tam, xam nga, player of the month bi tamit, boobu tam nañ ko discuss. There is a lot to discuss today. Hopefully we will try to squeeze it in 1 hour. But xam nga, su neexee, su ma nekkee di host weer bi mooy loolu noonu. Waaye without further ado, guys, ñu dugga, ñu starté si player of the year bi. Bii dañ koo ñambaas rek, because bii yaa ngi ko amal naa ko, dama ko bëgg a amal special, special, special stuff. Maa ngi la wax ak Buba Jallow because ñoo collaborated on this one. Ñu post about the player of the year. We had the nominees where we had Yankuba Minteh, Ibou Touray, naka la tuddaati, Omar Colley was there, and who was the fourth nominee? Fàtte naa sax who was the fourth nominee, guys.
I guess Ablaye Jallow.
What was it, Jamano? I don't think it was Jamano, was it?
No.
No, no, it was not. It wasn't Ali. So I'm Boy, ñu bàyyi si loxo de. Te man maa defar post boobu noonu. But anyways, Yankuba Minteh ended up being the winner.
And I think it was not a massive surprise when we did the polls. Like, he completely out, like, blew everyone away with the polls. And not just in Gambian football, but in world football at this moment in time, it is massive. I was trying to, you know, look at his numbers today and then try to analyze, like, why he deserves to be that the person. But if you look at the numbers, like, danga dee ragal a binda sax because of loo fa dee gis is so big, is so massive. Noonu laa ko mën a waxee. Ma ne mënumaa binda lu ma bëgg a binda about him, lu mu def si at bii nii, understand? Te soo ko seetee, ndoo bi mi ngi just turn professional footballer less than, like, one year. Last year la turn professional. So now it's just over a year bu mu turnee professional, and the impact it has been massive. So lu ma leen ko waxee, dinañ am a special, you know, show on Yankuba Minteh, talking about him, lu mu def si year bi, because mënuñ ko def si benn post. But bi dama starté si coach, sa boy bi, sa wax bi mi ngay ñëw de, sa wax baa ngay ñëw, sa wax bi xam nga fareel ko gars yi. Depuis bu moo play, bu moo make debut am bi Odense last year, we were here on the Gambia Football Show, understand, discussing about Yankuba Minteh. I did not know about him a lot because, you know, I did not follow the Gambia Football League, so I did not know much about Yankuba Minteh. Che told me about this kid, and he say, like, whatever level this kid reached in football, du ko surprise. That is what he said. And right now, it is becoming very, very obvious to see ne he can reach the highest level of football. Coach, sa kàddu gi.
Chama, Chama, jërëjëf. Lii naa ci sawar a wax, naa ci sawar a wax. Barki, what was it? Wednesday night, yeah, Wednesday night. Maa ngi doon waxtaan, ñu doon campé, maa suma boy, ñu doon waxtaan yëfi Yankuba Minteh. Ma ne leen ne ndoo bi nii, dëgg la, football am na wërsëg, am na talent. Waaye mu ne ko ndoo bi nu mu rise in Gambian football, talent nu mu gaawee, musta am Gambia. Chama, just last year August, last year August, ndoo bi mu team am mu play Manjai si qualifier round si, he was on the bench. Di assist team am Bakoteh Academy ci qualifier round si Manjai. That last year August. Look at him now. Comme ni nga waxee rek ne within one year career am change. 2 weeks later si la doog a dem Odense, ba tey mu ngi tey fu mu nekk nii tey. Mënuñoo wax dara lu di ko ñaanal, di ko lafal cet. Te nag wali wali la, ñun nag ay Gambien lañ, te ñun ay nit yu ñuul lañ. Niñ ko ñun ak ñeneen niñ ko inee jaama, am na ñoo xam ne tamit noonu lañ ko inee safaan. So foog ñu bugg di ko ñaanal, su ñuy wax di laal banta, di ko bañ koo cetu. Parce que xale bii nii, macha Allah, comme ni koy rise am is just too fast. Waaye then again, surprise suma kii, fu mu dem du fa toog. Su ko Yàlla dimbali, fu mu dem du fa toog. Parce que he has all the attributes of an attacking player. Everything loo soxla attacking player am na ko. Am na power shot, accurate na, gaaw na, am na skill, mun naa dribble, am na a very good IQ. Ba pare, li gën a important te gën a jafe si Gambian football mooy dafa buggi. And he loves football. You understand? Nekkul dafa play football just for the sake of the money or loolu. He loves the game. Yankuba Minteh mooy players yoo xam ne suñu rowoon si koñ gis ñu play post ndaw, dafa wàcc play post ndaw. Léegi moom dafa bëgg football si xolam. Comme lu ñu dee wax Messi nu mel si football, moom noonu la mel si football. Understand? So am nga di ojaat Gambia bi yëpp ñu gën koo ñaanal, parce que there's one thing that Gambians should understand and should know. Ñu dañ dee complain lu tax Gambians ñu play top league si reference mooy suñu problème. Su ma nee reference mooy tey Gambien ak Sénégal suñ demoon ci team, su ko Gambien ëppee lu ndaw sax, Sénégal la ñoo taal si kanam Gambien bi, mbaa Ivorian bi, mbaa Nigerian, mbaa lii. Because of lan la? They have reference. Am na Sénégal players yoo xam ne dañ toj, dañ toj si àdduna bi, comme léegi Premiership bi. Soo ñëwee dañoo ne Sadio Mané, wala sax Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté, right now ñu gis Pape Matar Sarr. So ñooñu am nañ reference. But Gambia, dafa mujjee daaw wala dafa mujjee daal dafa gis. So those are the kind of things that important. So Yankuba Minteh su play si Premiership bi, toj Premiership bi, dina tax English teams bari dañoo ñeme sign more Gambians because of ne ñi nga xam ne dina Gambia si Premiership bi. You know what I mean? So daal foofu lay wax moom.
Waaw, ñu door a nga Foofu ñu dem si Seni. Seni. Seen boy bi, Yankuba Minteh, seen doom la. Of course, because of foofu la started. Steve Biko la play, foofu la jógee dem play Odense, and now foofu la, from that step la jëlee daal nekk professional. Ama lay laajte the same question bi every time, but how proud are you to see him mu nekk today player of the month of course, Gambia football fan, Gambia football, Gambia foreign based players, that is Buba Jallow, ko xam ne mu ngi ko doon def for a very long time. Then this year ñu all collaborate ak moom, then we did it together, and then nga gis ne Yankuba Minteh has become, is the winner for the player of the year. How deserved is that award in your opinion?
Well, Yankuba, comme nu ma ko dee waxee rek, he's a generational star or talent. Understand? You know, at his age, you know, what he's been able to do, I mean, I think it's quite huge. So honestly, ñu ngi ko ñaanal, you know, mu continue. He has a long way to go. He's a star, you know, so na continue rek, he has to stay humble, you know. Te Steve Biko as a club, you know, we are happy and delighted that am nañ, you know, such a star in Gambian football, understand? So hopefully, you know, he's gonna continue. I'm sure he's going to go far in football. He's going to play for, you know, world's biggest teams, you know, understand? So ñu ngi ko ñaanal, you know, na continue rek. You know, foog naa bi moom kay, you know, he deserves it, you know. So 2021, the last AFCON qualifiers bi, you know, gis nañ ko woon, you know, he was trying to, you know, help the boys, you know. So gis nañ ko, you know, he's part of the team that's going to the next Africa Cup of Nations. You know, his rise is quite, you know, big, you know, dafa massive trop, you know, dafa massive. So ñu ngi ko ñaanal mu continue rek, you know. I have no doubt ne, you know, he's gonna go far.
Yeah, definitely. Yaa ngi wax rise bi dafa big. It's big. But the rate at which it happened, nu mu gaawee, dafa over crazy sax. Like tey mu ko waxee, last year, mi ngi woon biir Manjai di play ay nawetaan ak yooyu noonu. Understand? This year, we are comparing him with players like Saka. To be honest, if you compare them, if you look at the Champions League numbers, nga compare Yankuba Minteh ak Saka, like, amul dara lu ko Saka raw. Amul dara lu ko Saka raw. Maa ngi nii, maa ngi open affaire bi. Nga, you look at, like, some of the stats, like non-penalty XG, he's up there as one of the best. You look at his shot, the total number of shots he's taken per 90 minutes, he's up there as one of the best. You look at the dribbles he attempts, he's up there as one of the best. You look at the tackles he win, he's up there as one of the best. So, like, all the numbers that these modern managers are looking in a player, this kid has these attributes. Understand? Yow, am naa seetaan nga ko si league bi, Space.
Yeah.
Seetaan nga ko, play na si league bi a little bit.
Yeah.
But, like, are you surprised by progress bu mu jël nii, Space?
Baay, nuyuwaat naa leen maat mbokk yi. Ok, xëj na ma wax lu ndaw si moom, well, bala maa ñëw comme si mooy tasaare bu mu def nii recently. Man, 3 years ago laa ko xam. Normally dama dee organise a tournament in Brusubi, Brusubi suma koñ foofu noonu. That was 3 years ago. Seen team bi Bakoteh dañ defoon selection, gars yi ñoo join si tournament bi. But ok, moom time boobu mu ngi ko doon fekk mi ngay train ak under 17 bi. Time boobu. So seen team baa doon play foofu noonu si tournament bi, ñu ngi lii woon seen team bi one not fekk mi ngi génnoon jógee train, dafa ñëw rek within 6 minutes full time bi jeex laay wax ni am caama within 6 minutes man maa def change bi sax dafa dugga si caama am laat bi dafa ñëw within 6 minutes ñaari goal la score, free kick ak comme normal football am ni dribble ni spin ko mu score ba pare mu génna dem. Gars yi juus tegal team boobu si 6 minutes boobu lu mu def am ñu naka play ñu yaakaar na play 90 minutes bi yëpp comme defuñ loolu noonu. Within space of 6 minutes la kii ñëw turn around things, equalize, square team ya winning goal am. So I was not surprised comme ma gis ne comme xam nga rek mi ngi achieve lii si carrière am. Ba pare comme seetaan naa ko from there am si league bi with Biko, xam nga comme façon football bu mu day play pro am waxuma ne amul Gambie waaye gaawut xam nga comme ni ko Thierno analyse fii xam nga rek comme lu mu boolee moo bari. So comme xam nga ñu ngi koo ñaanal rek xam nga rek Yàlla may ko am successful career am because am leer la ñun Gambia day mel ni comme Premier League bi rek suñ players yi comme player anglais rek suñ demee certain level rek xam nga rek dañ dee xam nga rek dem daaw xam nga feel ne comme ñu ngi fa. So let him stay hungry xam nga rek, stay fit xam nga rek mu yokka xam nga rek gën a am more success ahead of him xam nga. So man maa ngi ko ñaanal daal, but I'm not surprised xam nga comme si start sum am nii si 2023 bi ak yooyu noonu.
Dafa gaaw, rapid, dafa over gaaw, c'est, yeah.
Absolutely, dafa over gaaw. Non, ndo bi star la, comme noo ko waxee rek, Yàlla ko Yàlla lafal cat. Man su ma ko doon advice, loolu laay wax nii, dama ko Sadio Mané laa ko yóbbu rek, mu dem waxtaan ak Sadio Mané. Sadio Mané advice ko naka la moo doxalee. But because when it comes to the talent, everything is there. So now naka la moo mun a nurture talent boobu noonu, we take it to the next level, you know, you keep going, keep going, and then never say die attitude, keep going, xam nga. But ñu ngi ko ñaanal, congratulations to Yankuba Minteh. Like I say, we are planning to have a special show, man ak suma brother Buba Jallow, ñu toog ñu waxtaan about Yankuba Minteh, because moom tamit yàgg na ko follow, because yéen a ngi fay ko. I can remember bu moo post about Yankuba Minteh when he was 15 or something, playing in those youth cups and stuff like that, xam nga. So he knew the kid long time ago. So it will be very interesting to talk to him about Yankuba Minteh, which will come your way, guys, over the course of the week. Yeah, inshallah. But next ñu dem ñu waxtaan about suñ team bi, suñ national team bi, Scorpions yi. Ñu ngi gis boys yaa ngi préparé de, gaa ngi si beach bi di def match fit, naka la, fitness training la gaa yi def, xaw ma si beach bi, xaw ma, but gaa yi si beach bi daal, gaa ngi prepare. And now since the training camp they were supposed to travel on the 27th. Gaa yi traveling on the 27th. Now they will travel on Monday, according to Musa Ceesay yesterday. Si moo ko doon déglu si Star TV moo ak Mbay. So foofu leen tollu daal. Yeah, foofu la. Waaye Space, what is the latest development? Boy si dégg naa gaa ngi biir Gambia, gaa ngi tasaare de.
Mr. Chama, ok, nuyuwaat naa la. Yeah, fu mu ne nii moom, to be honest with you people, xam nga, dëgg dëgg affaire yi moom, xam nga, dafa doy waar. Especially AFCON is around the corner, xam nga rek, suñ preparation, xam nga, ahead of the tournament, xam nga, dafa mi ngi slow, mi ngi jaxasoo daanaka, noonu la ko mën a waxee. Players yaa ngi fii, ñu ngi tasaaroo. I'm not saying they're doing, xam nga rek, li nga xam ne comme dafa bon, but xam nga, comme nuñ tasaaroo, xam nga rek, nekkuñ together, xam nga rek, comme as a team, xam nga, even though ñëpp nekk, ñëpp ñëwaaguñ, but at least the number of ñu nekk fii nii, at least ñu keep leen together, xam nga, ñu train gaa si stadium bi also. But xam nga, ñu ngi leen bàyyi, ñu ngi tasaaroo, xam nga rek, te xam nga rek, having test matches also, ñu di génn also, xam nga, te xam nga rek, AFCON is around the corner. Ba pare am suñ training camp ñoo am si ni am Saudi, xam nga, comme mi ngi delay daal, yëpp a ngi jaxasoo. So I don't know, xam nga, GFF ak, I don't know, this NCC, am nu gaay organise things daal. But dafa dëgga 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 it, xam nga rek, it didn't tell well. So ñi ngi ñaan ne comme ni ko waxee, Monday bi, xam nga, dañoo travel, xam nga rek, ne na nekka da nga gis players yëpp ñu nekka together wala suñ, xam nga rek, suñ AFCON first game against Senegal, because jot na ba pare. So xam nga, players itam, xam nga rek, nañ keep seen bopp, xam nga rek, am stay fit, focus, xam nga rek, xam ne comme it's a huge task, xam nga rek, on them, comme léegi against one of the best or the best team in Africa right now mooy Sénégal. So nañ stay focus, xam nga rek, stay fit, xam nga, ñu dem amee successful tournament, inshallah, c'est.
Yeah, Yàlla baax na. Hopefully dinañ am a successful tournament. But the preparations moom, as usual, I'm sure nobody is surprised ne suñ preparations yi did not go according to plan, because this is something we are so much used to now as Gambians. Every time we will always have a plan, and then the plan will almost always fail. Like Musa Ceesay lu mu doon wax si Star TV, mu ne Saudi si, they were at fault for that. Mu ne it was not the federation or it was not the NCC. And actually, the NCC, they had nothing to do with this, because this was Saudi were funding everything for the trip to Saudi Arabia. Yeah. And then it begged the question, people were asking, why do we have to go to Saudi? If our stadium was ready to host a game against, who was it? Against Burundi. Bu ministre bi demee foofu noonu de, yaakaar amoon nañ yaakaar ne dañoo host suñ game yi ñu nag Burundi. Suñ munee, suñ demee ba ñu am that level of confidence, what is the problem of being able to host a training camp in the country? Understand nga? Ba pare yaa ngi wax a very important thing. Lu tax isi wuñ gaay together ñu camp leen? Musa Ceesay lu mu wax mooy, mu ne they are on holidays, the boys are on holidays, so doo leen mun a isi. But it's the same boys who are on holidays that you were scheduled to send to Saudi on the 27th. So you already had the plan to send the boys to 27. So where is the holiday? You already interfere with their holidays, Seni. Yeah? Man duma dee mën a understand suñ gaay yi.
Because ba ko doon déglu, lu mu nekkoon di wax yëpp waxi kayo kayo la rek, nekka di try pour mask the thing, di ko lifin ak yooyu noonu. Xam nga, man yooyu noonu taxuñu ma jóg. For example, mi ngi waxaat ne, ok, people should not fabricate news. Mu ne we have to wait for the news to come. And moom moo gën a si ñëw wax ko, right? Moom moo gën a si ñëw wax people yi ne the camp in Saudi is this, this is gonna happen. But moom, he's a NCC. He's a coordinating committee, the coordinate, the try pour raise fund and stuff like that. That is not his responsibility. Di ñëw wax nit yi ne camp bi dañ ko war a cancel. Ñu ko cancel, GFF ñoo organize camp. So there is a lot of mess in the way we are managing our affairs, to be honest. Like, Seni, yow naka nga read things yi?
Yeah, man, nu ma ko gisee, we have 13 more days to the AFCON. Time amut. So, you know, and ñun, we are not doing the right thing, you know, going into the AFCON, understand, you know. Te, you know, since we have some of these boys around, you know, we could have camped them, ñoo xam ne they are in town, you know, at least, you know, ñoo xam ne they will be together, because maa ngi remember Mali, ñoom ñu ngi camp at home. Te nekkut players yi yëpp ñoo ñëw together. They were those who came earlier. So, you know, camp nañ guys together. So fine, ñoom, you know, they will be having their own at home. But ñun, we could have done same, you know, before having the trip, understand? So honestly, you know, the way things are going, you know, it's not looking good. You know, comme ni ma ko waxee, we have 13 days to the AFCON. So I hope you know, the National Coordinating body will look at it, you know, at a more larger manner, understand? Because time amut, comme ni ma ko waxee. So, you know, we hope that, you know, they will have things done as soon as, you know, we before the start of the competition, because dégg naa foog naa Monday or Tuesday la ñu war a depart. So, you know, 10 days to the AFCON. So xawma gars yi nuñ ko mën a defee daal. Again, you know, I think we could have easily gone to, you know, to play our test game or ñu meet head of state before departure. Certain countries loolu lañ def, understand? You know, suñ defee loolu, ñu play suñ test game, then ñu fly to where the competition will be held. So man, loolu laa gëm daal, you know, again, time amut. So xawma gars yi nuñ ko mën a defee daal, you know. But it's quite unfortunate that we are not doing the right thing.
It's quite unfortunate. That's very right. And, you know, nii la gars yi def, suñu defee nii, soo paree doo mën a criticize coach bi. Ku mel ni man personally, it's very difficult pour ma criticize coach bi or pour ma question coach bi decision sam. Ku mel ni man, it's very difficult pour ma do it because you did not give him everything he need. Because you have to give the coach everything he need. Then su defutee the right things, then you can attack him. Understand? We all attack Tom and that. But I cannot imagine how he must be feeling right now, looking at his peers, looking at his opponents. Senegal a ngi prepare, looking at Guinea, ñi ngi prepare. Mi Guinea egga nañ Abu Dhabi, maa ngi gis gars seen photo si. Looking at, naka la, Cameroon, ñi ngi prepare, all these countries ñi ngi prepare. You, like, we are still here as space. It's very difficult to, like, point finger at the coach. Yes.
Man, lu ma doon mënta understand mooy, soo gisee nit yaa ngi fabricate wala ñi ngi wax li nga xam ne comme, ok, ñoom si lu gaa yi war a comme ñi ngi fabricate, ñoom duñ dee génn outright wax nit yi ne comme lii mooy development bi right now. Xam nga, dañ dee keep quiet, xam nga, mo duñ dee update public bi ne comme lii moo nekkoon xew si national team bi, step bi lañ jël, people, xam nga, pour public bi xam, ñu ko update seen page bi. Waaye if not, nit tam comme Gambie dafa ndaw, dañoo dégg kii dafa wax kii lii, kii lii, boo dañ connect. So dañoo bindal loolu noonu, dañoo fabricate, dañoo bindal rumors or so. Ba pare am talking about mu ne am players a ngi on holidays. Ok, one can understand, nga ñëw ne holiday 1 or 2 or 3 days, xam nga, nga am seen holiday. Xam nga, then after from there nga camp leen, fekk comme ñun tel la sa nga camp leen, but they've been here for almost one week plus. Xam nga, ñu ngi tasaaroo si dëkk bi, camp leen, ana idea they are on holidays. I can understand 1 or 2 or 3 days. Ok, ñoom gis seen family, friends ak yooyu, chill tuuti. Then from there camp leen. But one week plus players a ngi fii, defuñ dara, ñu ngi mel ne, tawan dafa digga digga, dafa doy waar. So, xam nga, si gàttal daal, dañu war di update ci.
Definitely, dañu war di update, absolutely. Musa Ceesay, like, man moom lay reference because moom laa nekkoon di déglu démb, mu nekk di affaire, mu ne loolu noonu, mu ne nit ñi dañoo xaar information, su information bi ñëwut, mu ne right now, wax boobu ma gën a naxari sax, mu ne right now, we are in a very critical situation, we are going to AFCON, so am na yenn wax yi soo ko génnee dafa yaaxal, lu moo yaaxal la mu ëppa. Waaye they don't even know ne keeping information is worse than provide, like, in what world, in what world, in what world In what world la nit yi nekk foo xamante ne dañoo hide information? Gambian world rek la. Understand nga? Si suñ world la rek, Gambia.
Definitely. So du ma dee understand daal, du ma dee understand. Because wala ko bàyyi xel ba léegi am yow sa provisional squad bi rek nga submit wala nga publish 27 ba léegi yaa ngi ko keep. I don't know. Te yow si keep, comme ni ñu ko waxee, Gambia dafa ndaw. Tey maa ngi xam Seni, Seni mi ngi si national team bi, mi ngi am xarit, mi ngi am cousin. So même suñu xamul ñu si bokk ñëpp ca, waaye ate ñi nga xam si som ne comme kii bokk na si, kii bokk na. So dafa ndaw. So it's better nga order sa 27 man squad comme yeneen dëkk yëpp ni ñu ko naka defee. Waaye yaa ngi ko keep still ba nga ne bés boo ko oo on the 9 laa doon know, which is very late, which is, ama dafa late pour nga xam rek, pour nga announce ko. Boo fa naa CAF am ñoom dañ ko publish seen website bi fa naa in next few days. So it makes no sense.
On the third.
Yeah, it makes no sense. Xam nga, keeping your 27 man squad, xam nga, publish loo ko. So I don't know, ba mu ngi am logic la. I don't even know daal, man daf ma jaaxal daal, see.
Yeah. Dañu respect Gambian public bi rek, xam nga. Dañ respect Gambia, dañ foog ne Gambian public dañ nekk di nelaw. Then we don't see what is going on in the other parts of the, like, lu dee daw Gambia, Gambia rek la dee daw, to be honest. Lu dee daw Gambia moom, Gambia rek la dee daw. Information yaa ko moom, doo ko joxee façon yooyu noonu. Mel ni daf la vulnerable. Waaye suma waa ji dugga si na waat, coach, sa boys yaa ngi train si beach bi. Yow loolu naa ko gisee as a coach at this stage of the preparation? Gaa yi nekk si beach bi di daw rek, di feesal tànga yi rek. Ba loolu noonu loolu is right, ah?
Chama, maa ngi la dégg, bala ma tudd, maa ngi dégg sa biir wax, yaa ngi wax Musa Sey démb interview bi, au programme mu demoon ak Star TV.
Yeah.
Moom Mbaye Camara. Chama, Musa Sey li mu fa wax yëpp dafa su paree dafay contradict boppam. Xam nga seen nga wax. Moom kenn mu ngi boys yi on the 27 lañu war dem. Understand nga? Waaye mu ngi boys yi ñuy holidays. So mu tax foog ñu understand ñu mun a come right now. Programme bi démb, it was on the 30th. That was 3 days before ngay war a dem, after ngay war a dem. So foofu wax bi enewut maana. Secondly, mu ngi wax ne nit ñi dañu war di joxe news bu leer. Understand? Waaye tamit news tamit suñ ko teel a release at the right time, understand, moo dee cause speculation. Léegi foofu tamit mu ngi contradict boppam waat. Understand nga? Mu ñëwaat di wax naan ne nit ñi dañu war a wax positive. Right now we are at a very critical stage. Understand? Te moom moo ñu wax ne plateformes nañ try ñu jaay am nga agenda am NCC bi. So yow yaa ngi wax fii, yaa ngi nekk paaka ñaari boor, di waxee nii, di waxee nii, which is you have to be consistent. These are one of the things du tax Gambian si mënuñoo jox gaay cër. That's one.
Absolutely.
Beneen bi mooy
Balaa ngaa romba, balaa nga, yaa ngi demoon off, like, man ak yow mosuñu waxtaan si affaire bi nii. The same thing laa nekk di wax, like, Space ak Seni mun nañ koo seeda. Loo wax ni, the same points yooyu noonu laa luy waxtaanee wuñ ko, because su mu nekkoon di wax foofu noonu yëpp ay waxi kayo kayo, loolu laa nekk di wax gars yi, dafa wax lii, wax leneen ne li. Wala sax yow nga send people yi camp, nga ne nit yi dañu war a dem camp, you have already set them to go on camp on this particular date. Léegi on the 30th nga ne ma léegi gaa ngi holiday. Like,
it doesn't make sense. It doesn't make sense. Ba pare yow, ñoom seen biir budget bi, lu gaa yi wax mooy 388 million la gaa yi budget pour Gambia su ñu all the way to the finals, right? Léegi in that budget bi nga defar, lu tax tamit defuloo same timeline pour yëfi campaign bi? Bala ngaa joxe specific date, dafa war a fekk ne yow you have all the tools available pour nga dem 27. Waaye soo onee 27 bi nga boole, still now it's not guaranteed. At least joxe fa beneen extra 3 or 5 days si diggante bi, in case of these things, this certain things will happen. Understand? So gis nga léegi lu ñuy wax Saudi ñoo war a joxe te ba léegi joxe mooy am na lu des, things like that. Léegi who is contradicting who? Is moom kenn moom muy wax ak boppam. Muy wax ak boppam. And he should know better. He is the president of the Gambia Sports Journalists Association. So he should know, he should understand communication more than anyone. Understand? At the same time, yow nga solo Gambian public bi, but yaa ngi bëgg a defante Gambian public si sa biir wax. People have their own opinion. You understand?
Yeah.
If you want to
Gambia, yeah, Gambia rek la nit amul opinion, so you cannot disagree with them, you know. You have to agree with them and then support them. It's very stupid. Like, it's very stupid.
Yaa ngi wax lu sound, Yéen a lu sound national team bi ak Gambian population bi for the past 4 years dañu am this big gap. There is no connection, which is costing most of our problems right now. Xam nga, our this training camp to Saudi mënut a materialize. What is the essence of having Alhaji Sarr here, Alhaji Morong here? You have the under 20 coaches, Lai Bojang here. Let GFF assign them, because that's what they are good at, assigning coaches. The coach assignment. Assign them at least as of now. You can at least get a 15 players yoo xam ne ñu si 43 man professional man squad, 15 minimum ñu ngi fi. Gather them together, understand? If not camping them, but let them train together. Lu ñu si biti di ko train. Alhaji Sarr bi na seen coach. They can have a better training at the, how to call it, stadium together.
Stadium, yeah.
Definitely.
Can have the whole week together. Whilst ñeneen ñi ñu join after. So that's only going to be a bonus for the country. But mënuñoo def loolu. Imagine 15 players nga am Lai Bojang, war na amee Alhaji Sarr, Morong war a amee groupe su am na stek mu fi, understand? Su fekkee sax duñ mut sax, nga jël yeneen players yi, nga comme yeneen Gambian players nga ne ko si squad bi te ñu ngi fi holidays, nga boole leen together. Gars yi train together, di am SSG, di am ñaari post, xam nga, stretch seen boppa. It helps. Bro, dafa neex a neexu de, ah, waaye fukka ñaari mooy, guys, ñun pare nguñ.
Non, pare nguñ, pare nguñ. Loolu mooy dëgga sax, loolu mooy dëgga. Waaye anyways, ñu jaala ñu waxtaan about Che, sa predicted squad bi. Let me go to Space. Space, xam naa caba nga affaire bi. Caba nga affaire bi, ñu ngi ko post si social si. So I'm sure that you are aware of yan players la Che lifin ak yooyu noonu. Sa boy bi mu ngi fa de. Ali mu ngi fa, dafa dem. Che loolu la wax de. Waaye anyways, yow noo gisee team bi nii? Do you agree with ne team bi nii will be the team that, like, it will be close to what Tom go with?
Yeah. Bu ma ko njëkk a gisee am tam suma xel lu ma njëkk a jox mooy probably 95% of these players ñëpp, they will be there, they will be included. Yeah, especially si defense line bi. Yeah, they will all be included. Yeah. Aw ma si sikki saka bu bari sax, because am nga ku xam Tom bu baax a baax, nga xam relationship am ak some of these players, dafa dee leer ne am nga ñi, they will be included. Yeah. So, 95%.
Yeah, How about Yusupha Bobb ak Sulayman Marr? Because man ñooñu suñ demee ba def leen si provisional squad bi, suma xel du dalaat si ñaar ñooñu noonu. Because if Tom was not gonna pick them, he will not have put them in the provisional squad. That is my feeling, kind of. So I feel that at least one of them will be there. I feel that. What's your thought on that?
Yeah, mooy lu ma la wax rek, am Tom ak relationship ak some of these players, am nga, especially comme ñi nga wax ni Yusupha Bobb ak Sol Mar, Tom, xam nga, dafa trust ñi, xam nga, they've been doing good for the national team over the years, xam nga rek. But recently, xam nga, dañuy gis ne comme they are clubless, amuñ club, xam nga, ba fanaa fan yii la gaa soog a am club yooyu. But xam nga, ñu ngi toogoon season or two comme playing football. But Tom, you ko xam nga rek, it doesn't matter, xam nga, am nga club, amuloo club to play under Tom, because we've seen it several times. Mi ngi play wala mi ngi invite players yoo xam ne amuñ club wala xam nga rek comme amuñ ministre club si. So I won't be surprised if you see these two in the final 27. And 95% sure that they will be included. I won't be surprised.
Yeah, definitely. Démb maa ngi déglu sax looy wax ni, démb maa ngi déglu Pa Modou Jagne, captain, ex-captain, one of the greatest, you know, Gambian players. Mu ngi doon waxtaan ak Baba Demba. Xam nga Baba Demba du ko dee bàyyi gaay, daf leen ko dee wax, loolu la ko wax, bu ne ko yow boo nekkee di play, amuloo club, gaay ñu pick la si squad boobu, ma ne dañ leen waruloo nekk si squad bi. So xam nga, I like Baba, that's why I like him. Moom dafa direct, waaye léegi daf dee ëpp nag suma koto bi. Waaye so mu ngi la wax ak moom, Pa Modou Jagne ñu waxoon moo nekk ni, like, moom sax he was not even willing to go, but because of team bi ak yooyu noonu, like, from his, si waxam, di nga mën a respect lu tax moom in the end mu make that decision. Understand? But Seni, Seni, yow noo gisee squad yi Che bi? Noo gisee squad yi Che balaa Che di dugga si?
Well, I think
Che moom tey dafa over busy.
Yeah, one la, good one la mun naa wax, particularly defense bi. I believe ne, you know, these are the players, you know, Tom is gonna take. Goalkeeping department bi, maa ngi dégg rumors ne Tolu dañ ko drop. I don't know how true it is. Okay.
Midfield bi tamit, you know, strong one. Kanam bi, attack bi tamit, you know, that's also good. Particularly maa ngi gis Buba Jobe, you know, koo xam ne, you know, whenever suñ ko jox an opportunity, daf dee mën a def lu mu war a def, understand? But again, you know, good one, to be honest. You know, I hope ne, you know, Tom, you know, mu ngi déglu and, you know, xam nga public demand la, comme ni ñu ko dee waxee, you know, national team yi ñëpp ñoo ko moom, you know, and national team yi dafa am, you know, quality, you understand? But personally, I believe ne 27 bi moom, you know, a good one la going forward to the AFCON.
It should be fine. It should be fine. But you said, on the third soreetut. Of course, ñoom su ko neexee mu release on the 9, ñun CAF suñ free release rek, ñun dinañ gis affaire bi. So ñun si digital world, si digital world leen nekk léegi. So lu leen neex gaay def, tey bu leen neex gaay release. Ñoom ñoo ko moom, day fa ne ñoom ñoo moom affaire bi.
I think Yeah.
waaye mooy Waaw. Léegi ñu dugga, ñu dem waxtaan about this one again. Last week laal nañ ko, ñambaas nañ ko last week, but last week amuñu woon si clarity too much. But depuis bu Ghanaian boobu duggee si suñ affairs, gis naa ne dafa yokka safara. Moom xamul lu mu def sax. Safara la yokka. Fodé mu release affaire, mu post affaire bi, xam nga, toj yax bi fu mu ko war a tojee. Léegi nag Gambie bi yëpp a ngi jafuur nag si affaire bi. Gars yi ñu ne GFF ñu ne 14 pitches. 14 pitches. Suma waa ji ñëwati na, 14 pitches space. 14 pitches yi. Yow yaa ngi dem si stadium, yaa ngi, yow xam naa ne fu ne park bu nekk da nga fa dee dem. Park bu nekk ni nga fa seetaani football. Xam nga. So 14 pitches yi nii, nu mu fa demee?
Chama, 14 pitches yi de moom, man bu ma ko gisee wala bu ma ko déggee at first, dëgg dëgg dafa ëpp suma gémmiñ bi. Because ku xam Gambia, xam nga, yaa ngi follow Gambian football the past 5 to 10 years. Xam nga, nga gis latest development suñ football fii, especially si pitch side bi. So la leer na, bro, loolu yëpp amut fi. Instead, zone si seen bopp sax ñoo dee fanku develop seen pitches yi wala defal seen grounds yi also. Bu ma gisee 14 pitch yi moom, dëgg dëgg man dama téye suma gémmiñ. Lii yëpp comme mu ko dee waxee rek, soo gisee comme gaa ñi dee ba comme nit yi comme duñ dee wax, ñoom duñ ñu dee update comme si development yu gaa nekka wala comme si lii lañ nekka. Xam nga, su ñu dee wax ne ok, lii ak lii ak lii, lii la FIFA asi, lii leen si jël, ñi ngi defagum lii wala lii leen ko. So duñ ñu dee gaaw a am analyse ne comme nu mu fa demee ba suñ gisee ne public bi am protest nañ wala génne si internet di wax ne comme lii ak nii ak nii rek, si la gaa dee ñëw pour bu ko clarify wala ama rek am defend seen boppa an li ngeen lu naka xew si social media bi. Waaye li nga xam ne comme dañ ko war na def wala nit yi di wax. So yëpp comme si gàttal daal, comme duñ dee waxtaan ak public bi ne comme lii la fédération bi nekk di face wala lii lañ nekk di dem develop ak yow. Xam nga, so 14 pitches yi moom dëgg dëgg xanaa yoo xam ne foundation yuñ lii ak yooyu yoo xam ne ba léegi man gisaguma si dara. So dafa doy waar daal, dafa doy waar te dafa ruslu, dafa ruslu trop, trop, trop. Man ma ko déggee, I was so sad, say, to be honest.
Dafa ruslu de, dafa ruslu de. Soo ko seetee moom, infrastructure, 2 million, 2 million la si gars yi jëlee. 2 million, $2 million. So $2 million loolu is more than 100 million, like it's 120 plus million dollars. So gars yi ñu ne dugal nañ ko, xam nga, fan ak fan ak fan. Waaw, of course, seen FIFA Goal Project, FIFA Goal Project bi, FIFA hotel bi, ñu ne boobu tam is one of them. Seeni yéen seen gars yi naka la tuddaati, Bakau. Gars yi ñëwoon ne te yéen a ngi amoon issue ak gars yi si starting the season bi, Bakau yi, gars yi Bakau yi, bu ko gars yi buggee use league pour league game bi, ba game boobu noonu du it was Steve Biko playing in the first game, right?
Yeah. Team Rhino, ñu nag Team Rhino la woon.
Rek Team Rhino, waaw.
Exactly. Game bi dafa amoon delay because, you know, team reps there si nawetaan bi foofu Bakau, you know, dañu ne GFF, I think, you know, they have no regard for lu guys sign, understand, te duñ dee mën a take care of the ground. So ñoom, that was their complaint foofu am, you know, so lee pitch bi foofu, you know, nekkul in good shape. I don't think the country has a quality pitch or a good pitch boo xam ne mun nga wax ne, yes, this is good, you know. So about this one, you know, moom kañ, well, maybe comme, you know, Hamadi nu mu ko waxee rek, you know, maybe foundation yu gars yi, you know, wala gars yi add foofu, you know, gars yi ne, you know, that's the number of grounds they made. Waaye honestly, you know, man, comme ni ma ko dee waxee, nekk stakeholder in Gambian football, we are all included in the issues as far as our football, understand? So, you know, fu ñu nekk nit ñoo xam ne will Ensure that, you know, ñu tell the truth, understand? Because ñun we are representing, you know, the Gambian people, understand? So su nekkee ñu ngi wax loo xam ne doesn't exist, you know, that's going to be an issue, you understand? Te again, you know, well, gaa ñu ne Tuesday, you know, dañoo clarify, you know, the issue and everything, you know. So we look forward to that, you know.
Yeah, we look forward to that. I don't know lan la gaa yi di clarify foofu because of xanaa dañuy wax ne pitch yi du pitch, project la acce. Ala suma waa ji demati na. Moom demati na te fa bis xam naa mi ngi si business bi, mi ngi jaay jaas yi, mi ngi si
Si loolu la business bi. Nekk de, si loolu la nekk.
Waaw, loolu la, loolu la, loolu la, waaye no problem. So yeah, we can skip that. We can move forward and then move on to the league, and you know, you start discuss about league bi. Yeah, fu mu nekk nii gars yi jël nañ break space, sa gars yi jël nañ break for the festive period. So ñu ngi expect gars yi, ñu ngi expect league bi resume, except at least first division bi dina resume after the festive. That's gonna be on the 5th la gars yi waroon a start. So I think Friday will fall on the 8th or something. So, but anyway, so far si league bi, naka la mel fu mu like, do you have any surprises si league bi, noo ko gisee, nu mu nekk di pan out so far?
Chama, waaw, comme ni nga ko waxee, dem nañ break, so ñu ngi resume on Friday or on Saturday. But mooy nu ma la ko dee analyser suñ past programme bi yëpp, man nu ma ko prédicté yëpp noonu la nekk di demee ba pare. Comme right now, surprises, gisaanguma surprises daal anyway, because soo gisee, looking at the standings, xam nga, da nga day gis ne ok, comme past years yi tamit, comme nii la fa doon demee, especially Real de Banjul, they always fighting for the top spot past years yi yëpp. Xam nga rek, you looking at team Rhino ak Marimo, xam nga rek, they doing good this season and they've been doing good past years yëpp, comme dañ dee nekk si first five or first 10 yi. So xam nga rek, first round bi rek, comme dañ dee nekk at the top. So I'm not surprised, xam nga, team bi nekk si bottom bi ak di mid table tam, comme past years yi tam moom ñu bari comme ni leen naan struggle si first round bi, but daf dee things daf dee change ñëw si second round bi, ma dañ dee jéem a try pour pick points, the likes of Wallidan also. But xam nga, recently comme dañ later pick point, soo ko bàyyi xel, play nañ six games yoo xam ne winning ko, li nga xam ne comme drop nañ si points ba seen last game bi balaa ñu dem break si la gaay pick a maximum point muy three. Xam nga, at least loolu move na leen out of the relegation zone, but that's a slight margin yi nga xam ne comme still comme ñu ngi si area boobu noonu. But nu mu taxawee right now nii, I'm not surprised, xam nga rek, dina interesting daal, dina interesting bu baax a baax a baax, especially at the top half, dina interesting bu baax.
Dina interesting seeni. Waaye seen gars yi na ngi jël form de, four games unbeaten. Yéen a ngi fu mu nekk nii move ngeen up to seven. Last game yi yéen a ngi draw, a very good draw, I would say, because Fortune, comme Space lu mu waxoon si starting the season bi, they were one of the favorite teams in league bi. Yéen, like, yeah, you guys really, it was, I think they can amoon a blow boo leen lose some of those key players like Adama Bojang ak yooyu noonu. Xam nga, sometimes to recover from this kind of level of players daf dee mun a jafe. Dafa leave a huge gap, so it took time for players to actually own that position. But gis nañ ne seen doo bi, naka la, Owens mi ngi, he filled the boots very well, right?
Yes, yeah. Is Chama.
Yeah, maa dégg.
Okay.
Maa laa dégg, maa laa dégg.
Okay, comme lu ma doon wax, we had a difficult start, you know, three games, you know, defeats, you know, so public, you know, start nañ di wax bi comme ba duñu wàcca, you know, xam, but comme nu ma la ko waxee woon rek, you know, dinañu jël time balaa ñuy jël, understand? But now, you know, we are having a good run, you know, hopefully, you know, dina am, you know, dina look good, you know, going forward again. So ñun, you know, we're gonna take it easy because nu ma la ko waxee, we lost, you know, key players, two, three, four key players, understand? So, you know, dinañu jël time. But again, league bi dafa young trop, you know, the league bi is still young. So obviously, you know, we have a lot of games to play, 23 games at least, you know, understand? So, you know, dama good friend, but, you know, league bi dafa interesting trop, dafa interesting with Hamadi, you know, he's doing a good job. So ñu ngi ko wax rek, you know, let them continue on this trend, rek, you know, yeah.
Absolutely, absolutely. Sa waa ji bu nekk the chosen one.
Guys, please, everyone watching, hit the like button. Yeah, wax na dëgg de, na guy hit like button bi. And su fekkee ne subscribe loo to the channel, please, you know, you can subscribe to the Jollof Football Bantaba YouTube channel, or you follow us on Facebook or on Instagram. Yeah, we are on all the platforms. Thank you, the chosen one. Yeah. Daf si dee baax. Suma waay, waa Space.
Waaw, ma sànni si tuuti rek, mooy si league bi, season bi.
Waaw.
Soo ko bàyyee, ok, we've seen Real de Banjul, xam nga, right now ñu ngi top, they are doing good. But soo bàyyee xel Real de Banjul seen performance this season yëpp, most of it came from comme seen home. They xam nga dañ dee collect maximum points at home, waaye on the road comme dañ fa dee struggle. Ba pare dañ dee struggle without this Alassana Yera Jang bi nii. So I don't know how they are gonna cope. Su fekkee comme ndóo bi di la mi dem na through, xam nga, comme dem na, comme ni ñoo cope bi si am rek ak without moom si second round bi, ak tam suñu amee games yoo xam ne it's away from home, because xam nga rek they doing good at home, but the moment génne neen rek dañ fa dee struggle. C'est ba pare ma ñëw si Fortune tamit, Fortune tam xam nga rek amoon na slow start because amuñ a good scorer koo xam ne comme ne bii ne comme na leen mën a push, but hence bu amee das Mustapha bii ne comme xam nga rek mu ngi leen a jamal, so they up there. Comme si gàttal daal dama believe ne, ok, there are certain teams yi nga xam ne comme without their hitman, comme di seen scorers yi dañ dee struggle wala dañoo struggle. So moo tax ma jéem a try pour ci this team right now ak wa Marimo bii nii nañ ne comme because team bi ñëpp a dee score, ñëpp a dee fight, comme di ko dee base si kenn nit rek. So it's gonna be very difficult pour Real de Banjul without this Alassane Yera Jang, su fekkee deal bi def na through rek ba mu génn. So I believe ne comme dafa difficult a gaay bu baax, especially when they play away from home.
Yeah, definitely. Ba pare yaa ngi wax about team right now. I wanted to say because xam nga suma guy. Guy, what so far season bi, I think seen defense bi has been exceptional. One goal la guy concede. They are not winning games by big margins, but you know they are being, you know, they are getting that one goal and then, you know, winning. But we can see that guys am nañ a couple of draws, te yëpp 0-0 draw la ak loolu noonu. So fa mel ni ñoom tamit, I think ne ñoom itamit they have an issue when it comes to scoring, but when it comes to defending, they are looking quite, quite very, very good. Yeah, sa waa yi jugu duga si waat na cee boy, xanaa jaasi la boy, sa gars yi la ko ñu ne nga lifin gars yi.
Non, dama am technical issue rek moo tax, but maa ngi liggéey tam at the same time, so maa ngi am some technical issue moo tax.
Yeah.
Sa waa ji business bi la, business bi.
Ma ay tooñ, ma ko bàyyi tooñ. Chama,
Waaw.
Just pour clear something rek, parce que am na ñu dee dem ci plateforme, ñu woon dem di ma laaj what are my achievements. Du ma oo tur. Seeni mu ngi fi oo Lamin Sila, ñu ko xamee si Owens. I be proud to sit here and say that man maa ko njëkk a génne Gambie. Mu dem Nigeria. First trials mu organized, he was part of the Lai Bojang's academy team. He played well. They scouted him. You understand? Huh?
Ma ne Rush Academy.
Exactly. So bi nga ko gisee ñu wax, moom moo Janko, the right back. Ñoom ñaar. So after ñu ma tax moo wax ak Lai, wax ak Poam, wax ak family bi. So I went with them to the airport ba mu dem Nigeria. The rest is history. Waaye tey, sant Yàlla tey, understand nga, mu ngi play, mu ngi lead line bi ko last season sax la make debut am. Last season la make debut am, understand, but because Adam Bojang mu ngi fa, xam nga, he was having, mu ngi dugal di génn, and they have almost same profile mu Adam Bojang. Same profile, they are very similar.
Yeah, am na fu ma gis article sax. I think they were playing together, right, for a long time, since they were young, right?
Yes.
They look alike. In fact, they look alike, sir. They have very similar profiles. Understand? I mean, physically. Ba pare, he was also part of the Bakau Zonals winning team. Pour ñu ko xamul, ñu xam loolu. The win Zonals Bakau, he was part of the team.
Yeah, 2022.
Yeah, he was part of that team. Last Zonals. Xam nga. So, defante wu ma, dama leeral rek. Last week, ma dama wax Musa.
Yaa ngi defante de, yow defante kat nga, man ma xam la di continuer.
No, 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 Chama. Dama deserve some respect to certain people. Man dama Six Gambia dama fi génne yóbbu leen.
No, definitely, of course.
Three Europe, three Africa. Te am na ñu war a dem, am na ñu war a dem this coming week. Understand? So te man duma dara, awma dara.
Xam nga, just trying rek bu ko football, xam nga, di indi connection, utal xale connection pour gars yi mën a tukki. So I'm doing my quota at my level in Gambian football, not only with the coaching side, but at least administrative side ak also scouting side. And I'm here to talking about Gambian football. Xam nga, just last week, no, on Tuesday, no, Wednesday la, Wednesday, Chama dafa am ko may ñetti mbuba. Dama dem si shop di shopping, ñetti mbuba laa jënda. Mu may ma ko, mu may ma de bon shop, mu may ma dama du yaay cee, mu ne ko waaw, coach, mu ne ko dama listen sa programme, yaa ñoom Chama da ngeen dee wax lu njëriñ Gambian football. So man maa la may lii, yére ngi woon over $700, dafa ma ko may.
Ba pare jox la ma benn, man ma sol, right? Gis nga ko, waxut ma ko ba ñëw ba si soo bi moo ko wax.
Yaa ngi Japan, yaa ngi Japan. So fu wala rek, xam nga, ñun ñu ngi def lu ñu war a def, understand? Baaxul, but lu ñu war nañ ko def, ñeneen tamit lu leen war nañ ko def. Waaye ñu de nekk si football system bi, understand? Surtout da nga nekk ay ndaw, dañ war a bàyyi di gaat di defante, di utal nit bot. Ñun ku ñu gërëmul, understand, waru la ñoo xalab.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla. I agree with you 100% foofu noonu. But Space, xam nga, jëlaat Space about the league. Because tey moom, tey league bi dafa aye. Even though suñu Scorpions yi ñoo waroon a aye, waaye league bi moo aye tey. 2023 has been a big year for Gambian league in terms of players yi génn nañ. Under 20 bi, they did well because soo seetee under 20 bi they woon play World Cup with, like, they were all from the league, xam nga. So the league has had a pretty successful, in terms of talent, it has a pretty successful year. Understand? And then xam naa yaa ngi doon follow all the quarters of the league, from the first division to the second division, male league to female leagues. So gis nañ yaa ngi def benn post about some nominees for player of the year from the Gambia League. You have three nominees. Would you want to talk about those three players that you nominated?
Yeah, for now, ñu bari, ok, wala daanaka ñëpp we've seen Gambian players, what they did in 2023, xam nga rek, especially comme si ñu ma nominate nii, even though, xam nga, we have other players yi nga xam ne comme, ok, they also did well, xam nga rek, si at bii nii mooy 2023 bi. But xam nga, that's how selection is. Foog nga am select ñi nga xam ne, ok, let's yow ñooñu nga feel ne wala ñu nga believe ne comme, xam nga rek, they deserve to be nominated. Ma doore si Adama Bojang ak kii naka tudd, kii Mustapha Dramé, ñëpp gis nañ lu mu def, breaking records last season, xam nga rek, scoring 20 league goals nga xam ne record bi nga xam ne comme mi ngi yàgg a stand 15 goals la woon, mooy kii Sarr nekkoon Ports moo ko setoon. Moom comme equal na ko ay few years ago. Last season, the season bii nii bu ñëw, ñu gis ne comme mu break ko, score 20 league goals yi nga xam ne musuta xew. Emul foofu noonu, mu ñëw winaat am player of the season, xam nga rek. So big achievement la, xam nga rek, si moom ak si am Gambian football, xam nga rek, war a boole ñaari records yëpp si benn season, xam nga, even though club am bi, xam nga rek, comme they were not fighting for the title, xam nga, ñu ngi struggle, but moom, xam nga, single handedly jàppale na leen, xam nga, win player of the season, at the same time break na record bi, am score 20 league goals. It's a big achievement. Coming to Adama Bojang, ñun tam gis nañ lu mu def si 2023 bi, dooree ko Biko, xam nga, scoring seven league goals balaa moo dem si AFCON bi. We all see what he did in the AFCON, xam nga rek, scoring, let's say, four goals in the AFCON, including hat-trick against, I guess, South Sudan. Xam nga, then from there Gambia, xam nga, qualify dem si World Cup bi. Xam nga, gis nañ fa man of the match yu mu fa win, fa naa win na couple of man of the match yi nga xam ne comme deserve na ko. So xam nga rek, moom tam def na lu rëy, jaloore bu rëy ko, xam nga rek, play si continental tournament yi ak African Cup of Nations or World Cup, nga xam nga rek, nga def fa jaloore bi ba àdduna bi di la seetaan, ba dañ ko mujjee, xam nga rek, dañ ko mujjee am frame, boole ko si nga xam ne youngsters yi nga xam ne comme they did wonders, xam nga, in the under 20 and in the World Cup, AFCON and the World Cup. So it's a big achievement for him. Ñëw coming down to this lady, mooy Kumba Kuyateh bi, moom tam, xam nga, def na jaloore bag, which is with her club, that's Red Scorpion. Moom tam, xam nga rek, score 20 league goals nga xam ne it's dafa doy waar, xam nga rek, as a lady nga score 20 league goals si Women League bi. Emut si foofu, moom tam moo win player of the season si Women League bi also. Te pare, xam nga, teamam bi jàppale leen, dem nañ unbeaten full season, kenn winut leen. Ba, xam nga, season bi la leen, xam nga, leen soog a win, mooy fanaa last game bi. So ñoom three yëpp, xam nga, def nañ jaloore bi nga xam ne, xam nga, dëgg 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 dëgg, xam nga, it's amazing, to be honest, xam nga rek.
So it's gonna be tough, xam nga rek, but xam nga comme at the end of the day, a Gambian moo ko win. It doesn't matter Adama la, kii la, Mustapha la wala Kumba. At the end of the day, they all Gambians. So that's why xam nga rek ma jéem a try, ma ne xaaral man tam ma create li ma post ko, then xam nga rek people share their ideas, xam nga, on these three, xam nga, because they did amazing job in 2023, to be honest. Yeah.
Yeah, absolutely. Wax nga affaire bi yëpp. If you guys haven't seen it, so leen demee si Space page am bi, di ngeen gis nominees yi. And also we have already reposted that post on the Jollof Football Bantaba. Those three players for who has been the best local based player in 2023. Kumba Kuyateh la for Red Scorpions, nga am Adama Bojang si under 20 bi, and with Steve Biko now playing for Stade de Reims, and then nga am Mustafa Drame, who is now playing in Senegal. So yeah, those three players, give us your thoughts on who do you think should be the best player, the best performing player. Of course, it's difficult when you cross leagues, female and male, but still, you can just look at the impact that they have in their teams, and then, you know, let's share our ideas on that. Coach, do you want to add anything on that before ñu dem si player of the month bi?
Waaw, man damaa ñaax rek, damaa ñaax fédération bi, understand nga? Right now, Gambia ñi job war dafa bëri. Fédération bi, team si ak national team bi daf leen sut level, te that shouldn't be the case. Ñu ngi yaa ngi fi xew fi yëpp right now, problème su Gambia am si football right now, understand nga? Ñoom nañ toog as politicians di bàkku, di jël ndam bi seen boppa. But really, really, understand nga, ndam yëpp club yaa ko moom, understand nga? Ak xale yi seen boppa ñu ñoo performing. So GFF, they need to step up big time. They need to improve. Aduna dafa dox. Because the steps that the guy rek di jël ak ways ñu nekk di move, to be honest, it's very, very unprofessional. Honest, man ñu la lay ñaax, nañ gën a yokka. Su dee amuñ capacity bi within themselves, na ngay recruit or outsource. There's nothing bad with outsourcing or recruiting new people pour ñu help la. It's just development because Gambia la. Because mënu understand nga nekk yow nga nekk di caawa comme tey nga nekk waaju ci kër, nekk kilifa, nekk waaju ci kër, nekk kilifa, sa doom yi ëpp la baat. Loolu du yoon. Xam nga understand fu ma waxee.
No, wala feel.
So man ñoom laay ñaax daal, dañ gën a defar seen toogaay.
Nañ gën a defar seen toogaay, definitely. Seni, seen boy ba fa, Adama, yow moom, Steve Biko moom, to be honest, fu mu nekk nii moom, xam naa ne winu leen league bi de recently de, but in terms of players yoo leen nekk di génne ñu dem si lifin, foog naa ne yéen a nekk si top bi on that regard. Te foog naa ne foofu sax lañ gën a bugga. Xam nga, foofu mooy gën a yóbbu Gambian football kanam.
Lu mos nañu ko, ñaata la mos, la mos moom.
Waaw, loo leen mos, ñaata nga mos?
Waaye ñu, no, again, comme honestly, lii lañ bugg a gis, you know, players going out, you know, this is the main target because xam nga, lañ bugg a gis ñu wane Steve Biko, player bi lañ yóbbu, you know, player bi, you know, he's from that club, understand? So we are proud, you know, we are proud. I'm sure there'll be, you know, going forward, di nga gis, you know, more young players, xam nga. So, you know, this is the target daal. Moo tax léegi suñu team bi, you have more of, you know, young players, because dañ leen bëgg a groom, you know, going forward, ñu dem si junior national team bi, ba si senior national team. So we are proud, you know, we are proud. Te, you know, we'll continue doing our best, inshallah.
Definitely. So do you think, what's his name? Adama Bojang has been the most impactful local-based player in 2023? Because that is the point of Space post am bi.
Yeah.
You think so?
Yeah, man, I believe yes, because ñëpp xam nañ ne league bi lu mu fa def, you know, understand. Though we understand. No, so two dem na youth competition bi tamit, you know, World Cup bi as well. So I believe ne moom la, you know, dafa reach stardom bu high, understand. So I believe ne, you know, he should win it. He should win it. You know.
He should win. Right? Yeah, let's listen to what the, xam nga, ni ko Space dee defee rek, daf ko dee throw to the fans, xam nga, football fans yi, mu post ko, kuy follow Gambian football rek, not just football, because ñun ñëpp football fans leen, xam nga, ñu share suñ thoughts yi on that, and then ñu si nu mu faa demee. But like you say, I think he has a very strong case for to be the, you know, best local based player in 2023 because of the impact that he had in the world stage.
Yeah, definitely. And next we will go to the player of the month nominees. Of course, the player of the month. I will just let Space come in. Seni seen doo baa fa tamit. Owens maa ngi gis four goals, one assist la am in the month of December. All players were having five, at least five attacking, like, involvement, goal involvement in the league, which is very nice. I'm seeing players are scoring goals because last month bu ñu ñëwee fii nii, it was more about defenders, you know, goalkeepers. And I love to see defenders and goalkeepers being in the, you know, in the mix to be player of the month and stuff like that. But, you know, the excitement usually come from players yu dee score goal yi, ñu dee create chances yi. Foofu la excitement bi dee ñëwee. So ñi ñoo leen dee gën a gis than the other side. But Space, the five nominees for December, Mustapha Jallow, Momodou Mane, Alassana Yira Jang, Lamin Silla, and Ibu Sanyang. Tell me about these four players and the impact they had in the league in December.
Mr. Chama, ma ñëw fay ñes li nga wax mooy, you love to see defenders or goalkeepers. Because last time moo ko posté sax si comment yi, maa ngi am ñu bari ñu naan ma rek about the involved goalkeepers yi ak defender ak yooyu noonu. But suñ ko bàyyi xel la, first month mooy last month, am nañ fa benn goalkeeper, am nañ fa two defenders yi nga xam ne comme nu mu nañ leen te defender moo ko mujjee win sax, mooy bu waa Baba Banjul bi. So xam nga rek, this time around, ok, soo ko bàyyi xel, am nga, these are the players yi nga xam ne comme, to be honest, xam nga, they were outstanding, xam nga, si December bii nii, xam nga, especially it's Mustapha Jallow bi of Fortune. Gis nañ ne ko kii bu mu dooree di start rek, xam nga, si la Fortune door di, xam nga rek, door di ñëw, xam nga, si December bi, xam nga rek, am na good performance nga xam ne score na four goals, xam nga rek, in four matches. So he's a good goal poacher nag, comme nekkul ki nga xam ne dafa struggle ñëw la kata ak yooyu noonu, comme daf dee nekk si at the right time, at the right place lay nekk, nga ko taabi na rek mu fekk ko fa taap ko. So nekkul striker boo xam ne comme dafa creative wala dafa skillful noonu, but he's a good finisher. Yeah, dafa mun a score trop. Then ñu ñëw si am Modou Mané, gis nañ ne ok, moom tam he did good, did wonders in this month. Moom tamit am with Marimo, despite not playing as a center forward, daf dee play as a supporting striker. So, but moom tamit try na bu baax a baax a baax, def na jaloore bu baax. Boo gis nañ ne comme score na four goals tamit, xam nga, si four matches, xam nga rek, push na teamam bi to the top half of the table. Ñu ñëw si Alassane Yira Nyang, ñu ñëpp gis nañ ne without Alassane Yira Nyang, Real de Banjul dee struggle, but with him, xam nga rek, dañ dee am luñ bugga. Moom tamit, xam nga rek, score na five goals si month bii nii, including a hat-trick against Wallidan and a double against this TMT side. So moom tamit, xam nga rek, he's a very fine player, te flank player la, te xam nga rek, he did wonders too. Ñu ñëw si Steve Biko seen player bi mooy Owen, moom tamit def na jaloore bu baax, because xam nga, gaa yi doon struggle si first few matches yi, but after bu mu cliquer ñëw jël formam, jàppale na gaa bu baax a baax a baax. Gis nañ stats am tam am na ay four goals including assist, comme na ko waxee, five goal involvement ak yooyu, xam nga, push na Steve Biko tam, yeah. Ñu ñëw si Ibu Sanyang, xam nga rek, because ñu bari comme dañ dee fàtte mbiri assist also, which is very important. Si month bii rek, soo bàyyee kii goals am yëpp, Mustapha in Fortune, xam nga rek, came from Ibu Sanyang, moo assist goals yëpp, including moom tam mu score si benn goal. So foog naa ñu fi nekk yam they deserve it, xam nga, deserve nañ pour nekk foofu, waaye xam nga comme football la, foog mu am kenn ku ko win rek, foog mu am kenn ku ko win, but ñoom ñëpp tam def nañ amazing job in this month, yeah.
Absolutely. Yeah, we will show the winner in a bit. But first, dama laajte Seni, Seni, koo votal? Mbaa votal loo Lamin Silla? Xam naa Lamin nga lifin.
Of course.
Without a doubt. Che, koo vote? Che, koo vote? Kaa ma dem si Che. Xam naa ne yow sa
Modou Mané, Fatou. Modou Mané.
Yow gis nga, yéen ñaar yëpp da ngeen bias. Yow waa Manjai nga, Marimo. Ok, suma mbokk yi, xam nga votal leen. Seni waa Biko la, suma mbokk bi, Lamin Silla, xam nga votal ko. Yéen xam ngeen ne ñoo yow, yéen Yira Ñang lu mu def weer bi nii, ah? Ak Yira Ñang lu mu def.
I have my reasons. I have my reasons.
Okay, give me your reason. Give me your reasons.
Marimo, wala fu nga si table bi.
Gaa ngi second.
Good. Te moom moo amee team bi single handed. Kenn xam na li ma wax. Gis nga moom tamit mi ngi war a dem in January. Moom tamit su génnee, comme lu Space di wax yëfi am Real de Banjul. Moom tam su génnee, Marimo nañ amee very, very big problem. Loolu laa ragal parce que he is that player boo xam ne everything good about Marimo moom la. Okay. Space know what I'm saying.
That's why I'm nominate ko, yeah, definitely.
Waaw, te he's getting the numbers too. He's getting the numbers. So man dama ko based on impact.
Bu mu am, understand nga, si team bi. Even soo seetee rek moom sax seen suñ dee play ball, target bi sax moom lañ dee target. Da nga ko ñoo gars yi ne jox leen ko, jox leen ko partout, jox leen ko partout. Even suñu kick long ball sax moom lañ dee target.
Yes, definitely, definitely. Let me go to Sedi, moom tam mu jox ma lifinam. Why Lamin Silla? Yeah, he had a good month, to be honest. But why would you choose him over Yira Jang?
Okay, man, come, you know, because we had a very difficult start, you know, three defeats in a row, teg leen ne, you know, defeats three in a row la. So against Bombada la start the score, you know, you understand. So man, daf ñu, you know, ñu ngi am seventh léegi nii. So that is hugely, you know, thanks to him.
Down to him.
So, you know, single-handedly, I'm going for him. You know, loolu moom, there is no debate about that, you know.
Definitely. I know. I see your point. I think all of them have a case, to be honest. All of these four players, they all have a case to win the Player of the Month because they all had a very good month. Four goals. Like, if you have four goals, they win the Player of the Month. Sometimes, xam nga, it's very difficult to take. But yeah, ni ko Space waxee, keneen nit rek a war a mën a win. Space, kana jël affaire bi? Ma isi la affaire bi. Who was the winner?
Waaw, winner yi, foog naa you can post it na ma announce ko.
Yeah, waaw, mën nga ko announce, mi ngi noonu.
Yeah, Alassana Yira Nyang moo win player of the month for December. Yeah, comme ni nga ko waxee rek, other players also deserve it, but fans yi wala comme ñun dañ feel ne kii moo ko gën a deserve more because xam nga gis ñëpp gis na lu mu def, scoring five goals, including a hat trick against one of the, okay, not one of, but the greatest club in the league, Wallidan. Loolu is a huge, huge, huge achievement. So basically daal, he has an edge ahead of those players, comme xam nga si ñun ñu ko design ak fans yi ñu ko vote, because xam nga dama ko dee man anytime lu rek dama ko dee share ak public bi suma WhatsApp si ak yooyu. So ma dee jël man rek suma idea, dama ko dee share, ku nekk wax ma sa idea, then ma jël ko loolu boole ko ak bu fans yi si post yooyu, ma boole ko, then ñu decide the winner. So I believe ne comme na deserve na ko bu baax a baax a baax.
No, definitely. I agree. I absolutely agree with you on that. I think for five goals in the month, I think he even missed a game, right? He missed one game in the month, right?
Yeah.
Miss na benn game. And then you scored a hat trick against your biggest rivals, xam nga. Three, you win against Wallidan, scored three goals, scored another two goals. And he was scoring some exceptional goals during the month. Of course.
Hawks mooy big rival, Hawks mooy big rival.
Ma ne Hawks balaa leen yéen a ngi third division ngeen a dem si yéen. Si dem leen daje ak naka la, Red Hawks, naka la, Red Hawks la fu gaa yi nekk nii. Dama seen gaa yi. But waaye, yeah, on a serious note, I think it's a deserving award for him. So congratulations to Alassana Yirajang, and of course there were rumors about him, you know, making the move soon. But we will wait and see what develops on that. Hopefully, that loolu leen dee bëgg a gis. So façon yooyu soo gisee da ngay excited. Soo gisee players yi, they are linked with somebody or something, daf dee excite Gambian football fans. So moo tax léegi-léegi xam nga noise bi daf dee mën a ñëw. So ñu ngi ko ñaanal rek moom itamit, whatever he is working on right now, Yàlla ko si Yàlla jàppale. Su ko defee mu lifin. Congratulations, Alassana Yirajang. Hopefully Space dina la toppatoo xam naa soon. Yeah, Real de Banjul. And then, yeah, loolu la woon tey, loolu la woon tey on the show. Let me just go through some of the comments and then we wrap up. Coach, sa gars yi ñu ne naka? I need a jersey, Che. Che, sa gars yi ngi laajte jersey. I need a jersey. So contact leen Che, humble child. Contactal Che soo paree, contact ko rek. Soo contacté moom di nga mën a am si jersey. Jersey yaa ngi war a ñëw very soon. Che.
Fu ma jëlee suma number bi?
Ah, waaw, non, waaw, kon ne joxal gars sa number bi, dugal sa number bi si lifin bi, dugal sa
number bi. Non, nañ def Jollof Football Bantaba bi, no, fu no wam fa.
Waaw, non, wax dëgg, wax dëgg, si Face, waaw, yow wax dëgg, si YouTube, si Facebook page bi, Che number moo fa nekk. So yeah, dugal si Jollof Football Bantaba Facebook page bi, just contact that number, then ngeen déggoo Che. Jersey si kañ la war a ñëw? Tell us more about the jerseys.
Waaw, Chama, jerseys yi mu ngi war a ñëw on Wednesday la war a ñëw. Because dama ko dugal plane pour mu ñëw, xam nga.
Waaw, war a fly.
Jëlul ndox, jëlul ndox, jëlul suuf. On a serious note, Amar, defar naa ko, order naa ko, ba Turkey laa ko order. Ma try ma jël the best quality laa jël, boo xam ne European standard la, tubaab bi que suñu play lañ la standard bu quality boobu laa indi. Pour nit ñi xam rek ne even national team jersey bu ñu use sax, best bi quality bi moo gën bu national team jersey, xam nga. Second li mooy am is a concept boo xam ne am Dama toog ma xalaat ko, ma design ko, ne, "You know what, let me just do it mu colorful." Nga gis ne mu nekk different colors, Gambia gis si boppam, nit ñi gis seen boppa, xam nga, because AFCON baa ngay ñëw, xam nga, te tamit boo nañ loo xam ne faa continuer ci am faa continuer bay tamit di ñaan gi rek, xam nga, nañ jàppale wante because am na ñeen ñu jaay jerseys tamit, xam nga, we are all Gambians, ku nekk fu mu la jënd rek salaam, waaye maa ngi na each and everyone ñu ñëw ñu jënd si. It's limited nag, it's limited. Yeah, the jerseys are only 100 rek lay jaay, te already 42 yi moom dem na ba pare. So dafa mel ni, Chama, fi moo des 58 jerseys moo fi des right now.
Waaw, humble, humble child. So di gaawal, gaawal nga call, gaawal nga call.
Cee, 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 text naa la de, Cee.
Naam.
Text naa la sa WhatsApp bi, open loo ko de, wax naa la ma soxla large ak medium pour white, benn bi red, benn bi white. Open ko.
Non, non, naa jël note ba pare, naa jël note, naa jël note. Ñu bëri naa jël seen note first. Because message de wala bari gaa na phone bi.
Ah, waaw, waaw, baax na, gars yi dégg nañ ko. Soo leen buggee jersey rek, hopefully this week affaire yi dina ñëw in town, and then balaa AFCON bi di start, xam nga, ñu ñëpp ñu sol red, white, blue, white, green, because ndegem xamuñ ban jersey la ñoo dem soli biir Ivory Coast kay. Xam nga bi, so.
Loolu so Chama, soo gisee sax ma release ko tey Sunday pour ni was ëllëg holiday la. Understand? Tuesday working day, Wednesday, pour nit ñi, bugguma comme commotion, ma wax nit ñi di teel a def seen order, ma jël noonu nga su ñëwee rek du ma am waste time, ma ñëw call la, ma ne nii ak nii, nii ak nii, xam nga, ñu toppatoo ko mu jeex.
Nga réglé gars yi, definitely, definitely, definitely. Sa waa ji tamit mu ne naka, Kémo Wale mu ne, "Good luck to Scorpions." Saa mu ne naka, "Hi coach, don't mind them, some people are jealous." Yow la ñu waxal de, mu ne ko boloon rant, boloon rant noonu. Nix Ndiaye moom tam a very, you know, he's a very big fan of the show. Every time he's around, big up, big up, Nix. Mu ne naka, "Che, this is human nature. Regardless of what you do, people must criticize." Yeah, dëgg la nag, dëgg la nag. So amul ku la criticize rek, yow da nga war a bàyyi sa xel, xam nga. Si life bi la bokk. So mooy loolu
noonu. It's part of life, it's part of life. Loolu kay ñu bañ ko moom, xam nga. Waaye daa certain people yoo xam ne ñoom they don't criticize. It seems as they hate, which is not healthy.
It's not healthy, definitely, definitely. Well, anyways, guys, it was a very good show. Tey try naa de. Ñaata hour, ñaata minutes la am? 1 hour 13 minutes la am. Ak topic si bari yëpp. Xam naa ne Seeni mi ngi war a dem añi. Mi ngi war a dem añi. C'est man ko fi téye. Xam nga yooyu noonu, du ma dee bëgg a téye suma ndoo bi fii nii ba after añ. Du dee baax. Waaye anyways, Seeni, any final words before ñu wrap up?
Yeah, happy to be here as usual, like, you know, kontaan naa trop to see Che ak Hamadi, you know, they are both doing well, and yourself as well, you know. So ñu continue nii rek, and inshallah everything will. And, you know, nañ continue rek, you know, we do our best, ñu jox leen the best of news. You know, so
Absolutely, absolutely. Yes, Space. Thank you for, xam nga, tojal ñu yaxi league bi. League bi moom, boobu sa, boobu yaa ko moom. League bi Gambia bi, dañ ko war a tuddee Space League rek, ndax du Seeni?
Yeah, no,
because du mu lay jox league bi, kenn du ko ko dee jox, to be honest, to be honest. But anyway, Space, we are happy to have you again, as usual. Any final words before we close?
Waaw, man kontaan rek, because man am Gambian football moo ma ñor, especially Gambian players. Dama dee kontaan trop suma seetaan Gambian players, especially at home fii, because soo gisee ma dee concentrate more on local players, because dama dee bëgg ñoom tam ñu di ma try achieve seen dreams yi pour dem play Europe. Ñu nekk di play Europe, dëgg la, ok, waxuma ne comme duma dee update ci gars yi, but dama focus more on fii daan, xam nga, daan ñu nekk si kaw, because xam nga rek fii xam nañ how difficult it is, fii dafa métti. So foog ñu jàppale di younger ones yi pour gars yi mën a génn pour dem am rek am achieve seen dream ak yooyu. So maa ngi kontaan bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, di wax di ñaax cee coach yi, xam nga rek ku boot bukki xaj boobu la. So waaw, joba ko moo ko laaj. So xam nga rek ñu joxe benn noppa rek continuer. Easy wut nag, so si journey la nekk. Yeah.
Non, coow moo fi sax, man coow la dee wut. I want problem always.
Co-host. Moom la, suma co-host bi. Boy, nga naka, boy? Any final words before ma call it a day? And then, xam nga, Happy New Year bi, because man 30 minutes sama dese pour New Year bi, maa ngi la ko wax, right? 30 minutes.
Waaw.
In advance, in advance.
Di ñaanal first of all ñi fi jaar yëpp. Mooy comme ma commencé ko si Jollof Football Bantaba team bi. Understand nga? Su ma team bi ñoo ma si ñu leen ñëw. There are so many people behind the scenes. Caama. Groupe ñoom xam nañ groupe bi, ñu ngi ñaanal ku nekk di leen ne at buñ jógee, yal na at bu ñoo dem, yal na gën at buñ jógee. Parce que at buñ jógee nii, it's a very, very successful year for the Jollof Football Bantaba. You understand?
From fu ñu nekkoon last year ak at bi, we have a massive, massive, massive rise. Understand? Di ñaanal everyone because du liggéey benn nit, liggéey mbooloo la. Dëgg la, maa caama ñoo gën a fës si affaire si, waaye there are other people behind the scenes. Understand?
Absolutely.
Di jaajëfal tamit ñi nga xam ne every time su ñu leen soxla, Lu mit bi dañuy ñëw, dañuy ñëw, dañuy ñëw teew.
Jàmbaar ngeen, jàmbaar ngeen.
Ñu commencé ko si seeni, xam nga, di ko gërëm moom tamit, di ko jaajëfal si effortless, xam nga, time ñu dee jox. Every time sax ñu ko soxla mu ngi fi, xam nga, ku mel ni Space tamit, c'est la même chose, xam nga, ñu fay tamit Buba Fala Boy moom tamit, the same thing. Di gërëm tamit ñi nga xam ne dañuy toog si space, Twitter space tamit, bari nañ fa audience, xam nga, ñoom Habib Fall ak ñoom Modou Biaye, bari nañ fa ñu fay nekk sax, understand? So ñoom tamit ñu leen a jaajëfal because lii yëpp yéen, xam nga, di leen jaajëfal tamit. Fi ma mujjee mooy surtout audience, because ñoom ñoo fi teg, ñun la ñoo defee pour ñoom la. Ñu ngi sona day and night with the time difference between ñun, man maa caama ak ñeneen ñi, terewut, xam nga, ñu ngi try pour jox leen li ngeen bëgg. Te mu tamit ñu def yëpp si quality, def ko on time. So ñun tamit ñu leen a jaajëfal, nee na ñun luñ soxla si yéen rek mooy feedback si, mooy ngeen like, ngeen comment, ba pare tamit ngeen share ko pour ñeneen gën a comment, ñeneen gën a ñëw on board. Because di moo ñu grow rek, di moo ñu gën a jox li ngeen soxla, xam nga. Te ñu ngi am bigger, bigger plans pour 2024 bi. Di ñaanal everyone ku nekk jàmm, di ñaanal the entire Gambia jàmm, commencé ko si président bi ba si the last person. Di leen ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Yeah, man suma co-host bi su waxee ba pare, du ma see am dara lu ma see yokka de. Comme ni nga ko waxee rek, 2024, hopefully we will be, like, we always strive to be better than what we did yesterday. That is what we will always continue to do. And yeah, thank you everybody. Thank you everybody. Like, starting, like you say, the ones who come and contribute every time suñ leen soxlee, that is Seni, that is Space, xam nga, du ma dee musa gantu anytime suñ leen waxee ñëw leen, you guys come on board, xam nga, ak ñeneen ñu fi nekk, nu mu ko waxee, nga seet suñu audience yi ak ñu dee nekk si lifin yi, like, yeah, we just keep going and then we just keep trying to, you know, provide, like present quality and more, like, more content for you guys. Yeah, the journey has just started, and yeah, we are here to stay, and hopefully, yeah, we will get better. Jërë ngeen jëf. Happy, happy New Year in advance, guys. It should have been, waroon naa xaar ba 30 minutes sama delay show bi tuuti, at least ma wish leen Happy New Year in time. But xam nga rek, sa waa ji mu ngi ma jaaxal, mu ne foog ma jeexal tey show bi balaa half past, xam nga. So ba ma jeexal ko balaa half past, su ko balaa sharp 12, xam nga, balaa ma jeexal show bi. So mooy loolu. But anyways, guys, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bi, inshallah, we'll be back here next week in 2024. Ñu kickstart the 2024 version of the Gambia Football Show. And yeah, we will update you guys on what's coming next. Until then, goodbye. Happy New Year, guys. Déggoo nañ.